Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bokki daara ji yépp, di sant bu baax ci teewaay bi, di sant Yàlla sunu borom bu baax it ci yéen, ndax nun dey ba ngeen jógee rek lanu sunu borom gindi ci yéen, mësunu am kumpa ci yéen. Loolu nag kon Yàlla lañ koy sante. Kàddu yi ma fi tàbbal, jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Touba, nekk gi mu doon Serigne Touba, yéen ñi da ngeen ciy dara. Kon nag bu bis bu mel ni amee, jaadu nañu leeral ko, ndax moom day ni ko Yàlla bindee musa nangoo doon dara, musa nangoo doon kenn. Bi nga xamante ne sëñ Ahmadou Mbakke Tindoo di noppalu na, ay magam yépp nekk fi, mu nekk ca ginnaaw. Sëñ Aliyum sëñ Modou Moustapha woo ko ne ko taxawu ko, mu taxawu ko. Bañ demee kër ga mu mel ne lu ko def aal, daldi ne man dey ñaari gàddaay yii du ci am ku mën a ñàkk, muy gàddaayu teg sëñ ja dem wala gàddaayu bàyyi ko fi. Te gàddaayu teg sëñ ja dem day sëñ Tuubaa tax na mënee su ko, kon gàddaayu fatu rek mu fi des. Booba man mii dund ak moom it xam naa ne wéradi yi ñuy sonn yépp di ko jël di ko yóbbu fu ne mu dafa dem, booba xam naa ne mel na ne gàddaay googu moom la bëgg boroomam defal ko ko. Bi ñuy dem ba yëngu-yëngu daara ji am, ma xëy si mu ree ma tàpp ma loxo na ma léegi de danaa fi mën a toog liggéeyal fi Sëñ Tuubaa. Ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu ne ndax tuuma laa bëggoon, am naa ko ni ko ñëpp amee, ndax nee nañ daara jox na ma 50 millions ak oto. Kon mel na ne kon jëmmi daara ji kon moo fi bàyyi Sëñ Muntaxa, ndax tuuma jooju nga xam ne jóge na ci moom ci daara ji, moo tax kon mu ne dana fi toog liggéeyal fi Sëñ Tuubaa. Moo tax kon day mel ne toog gi mu fi toog jëmmi daara ji am na ci wàll. Ànd gi ngeen ànd ak moom it liggéeyub sunu borooma, ndax moom ba ngeen jógee rek la leen doyloo doyloo lépp daara ji yan woon ko, mu ànd ak yéen di dox jamono yu ne. Da ngeen dégg ngeen ba tey dama leen a gëmewut, ndax nii ngeen mel, ndax dana doon dëgg rek jàll. Waaye sunu borom, liñ naan da ngay bëgg mbir ba mujj daanaka bu la wóoroon ne wér na it, sam xel dadul dal boo dee nit ku Yàlla dëgg. Loolay waral dama leen a gëme wut ja. Jëmmi ngeen nekk ak moom, ni ma koy waxee toujours, Hizbut Tarqiyyah moom soldaar yi Serigne Touba la, ndax sëñ bi la ñuy xëyal, la ñuy gontal, amuñu feneen ab jëmu. Loolu sëñ Youssou wax ci ne membre Hizbut Tarqiyyah itam dafa am ñaari xale yoo xam ne xam naa ne tey mag lañ, ndax xale yooyu bi ma leen di gis booba yaakaar naa ne ay 84 85 lañ. Dama leen a dégg ñuy wax, benn xale bi ne ko dama dawi woon defar yaram bi. Mu ne ko dawi defar yaram bi, maa ne maa ngi ne tekk leen déglu. Mu ne ko liggéey la sëñ Tuubaa defaral ko sa yaram, xanaa daw de defar yaram bi. Kon loolu sëñ Youssou wax ne membre Hizbut Tarqiyyah kenn du ko séen ci na ko sudul noona, te noonu it la ko Serigne Touba bëggee woon, ndax Serigne Touba jaadu woon na koo xamante ne dañ dee tudd di ko tudd foo mën a tàbbi, buñ la xoolee ngay royukaayu diine ca foofa, di royukaay lu baax. Loolu de moo doon yéeneem te ca la nekkoon te moom lu doon jëfe.
Waaye loolu de yéen seen kuréel gi jëmbal na ko jëm gu wér, ndax seen jëmm yi de kenn du ko xool di gis lu ñuy xebat, te kenn du leen dégg fennit di yaakaar nekk sudul noona. Loolu nag tawfiix la joo xamante ne Yàlla moo leen ko defal. Yéen a jóg nag jaar ca yoon wa, boo jaaree ci yoon wa nag moom suñu borom moo lay gàttandu. Ba tax na daal xam naa am na ci lu bari loo xam ne waxtu wi xat wi la xat na, waaye daal xam naa ne daal am ngeen tawféex ju rëy. Sëriñ Muntaxa it am na tawféex ju rëy ci yéen, ndax jataay bii de lu sedd xolam la, ndax booy jëmbat mbir ba mu dem ba mat ba neex a wane, yow mi doon jëmbat garab googa mbégte lay doon ci yow. Te yéen lu mën a xew ci àdduna njëmbatam Sëriñ Muntaxa ngeen ci lu wér. Loolu nag tax na fépp fu ngeen bëgg a àgg, fu ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg, ndax jëmmi Sëñ Tuubaa ci boppam dafa am lu ñu ko mënta ñàkk defal. Ginnaaw am na loo xam ne mënees koo ñàkk defal nag, te bu ko dee dénkaani it ñu ca gën a wér yéen ñii ci loxo ci wet yépp day jafe. Kon séentu leen ne lii ngeen nekk lépp ab tàmbali la, waaye lépp ci seen loxo la jëm si. Noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Sëñ Muntaxa Yàlla da ko bind muy koo xamante ne bëggul dara ci àdduna lu dul boroomam, ndax dañuy wax ne maanaam dëddu àdduna jafe na lool. Dëddu àdduna boo ci génnee Sëñ Muntaxa day jafe lool ci ku ko def, ndax dëddu àdduna mooy lenn àdduna doo ko soxla woo, du la taxa kër kër yi lu dul lu jëm ci sa borom. Loola waxoon naa ko fan yee, ma ne leen jëmmi Sëñ Muntaxa lañ gis koo xamante ne li koy dikkal kenn xamut nu mu toll, waaye day lu moomal boppam luñ mën a teg loxo, moo xam matériel la, moo xam alal la, yaakaar naa ne du yomb a gis. Woowu melokaan nag dafa jafe lool, ndax ku ne xam na ne bi muy Sëñ Tuubaa lépp loo xam ne dikkal na ko fi mu toll jàpp na ne moomu ko, loolu lay dund. Jamono yi mu doon Sëñ Tuubaa lépp lu ko waaye defal ñemewu ko laal, day defe ne lu mu ca laal rek sàcc alal Sëñ Tuubaa la. Ambuloo boo ko mën a jox naan ko bii yaa ko moom, tam doon ambuloo bu rëy, moom waxal ba àggal rek, waaye boo noppee mu dem ca compte Sëñ Tuubaa ga. Taalibe yi nag soxla woon lool lool jëmm joo xam ne dañuy xam ne lépp luñ def ci moom mu def ko ci Sëñ Tuubaa, dañ koo maroon lool te xiif ko. Moo tax taalibe yi nii ñu futti ko ak nii ñu mel ak nii ñu yeese, jëmmi ki nga xam ne moom lañ séqal tey te muy Sëñ Tuubaa mooy yeesal seen pas-pas, mooy yeesal seen jógin, mooy yeesal seen doxin. Nii li Yàlla def ci moom lu Yàlla dogal la, ndax jëmm joo xam ne niñ ko bëggee bëriwut doomu aadama buñ mas a gis buñ ko bëggee noonu. Doon naa ko wax ci jumaa ji, tey xool am ñuy jàmbat mbooloo mu bari mi ak niñ koy wëre, waaye man dama yéemaat nit ñi, ndax nga gis koo xam ne day kalaambitu foo xam ne moom xool jëmm ja rek la soxla woo, niñ rang ci naaj wi taxaw xool jëmm ja mu romb ko mu xool ko rek la soxla woo. Kon noo baax a baax di gërëm sëñ bi moom buñ ci xuusee rek duñ ci mën a taxaw. Jërë ngeen jëf.